Xoolal dañ ci yéeg maa feebar bi Kër Massar.
Yeah, D-Media, D-Media, ñu ngi biir D-Media TV, D-Media, D-Media, ñu ngi biir D-Media TV, D-Media, D-Media, ñu ngi biir D-Media TV, D-Media, D-Media, ñu ngi biir D-Media TV. Boy di ko teg comme vingt, di nga boy fii suñu vingt, xëyal fépp te duñ ko ñu wax suñu biir te duñ jàpp. Sa boy fii sama teg geen ni ko ko say gars ni ko say geen. Su ñëwee maa ngi daw si kawam mel ni sa gel gi maa ngi si kawam. Hey, sama rap moom dafa seer. Ok boy fii jarul ngay tricher. Bon sa rabee mu dëgg tournel maa ni nga dem wut ay clé. Ni ko rap jaamur fii MC jaamur fii ma ne ebi sax tango e sa namee flambeau wala rambo dama toog yi
Bango eh may ma tuuti, maa ngi rap ci benn beat ak mélodie foog ndey bi nga.
Mbokk yi, ñu nuyu leen. Ñu ñëwoon fii tey Kër Massar, ñëwoon fii ci quartier bi ñuy wax defe naa Kaas ba la, côté Kaas ba, voilà. Ñu ñëwoon seet si benn MC bi ñuy wax Jab Dino. Léegi ñu ñëwoon xool si ko ak ay gaayam, ñu ngi toog deux MC. Léegi ñoom ñëpp kenn ku si nekk dinañ xool comme ça moom nan la def comme ça ba dugg ci hip hop bi ak nan la ñuy former seen groupe bi nii. Ñoom ñëpp xam naa ne ñu ngi ci waar bi daal. Léegi ñu jéem leen laaj seen jaar-jaar ak lan moo leen causé comme ça ñoom ba ñuy bëgg hip hop bi tànn ko, parce que gis nañ ne mbalax mu ngi fii, salsa mu ngi fii, yeneen ak yeneen mu ngi fii, mais ñoom hip hop bi lañ tànn quoi, parce que amaan am na lu ñu ci gis et puis am na fu ñu bëgg a yegg daal. Léegi ñu tànn loolu, bëgg am fu ñuy yegg daal. Loolu nag pour ñu am ko it, gars yi nga xamante ne ñoom la ñu dëkkal ñu ci koñ bi, ñoom ñoo leen mën di jàppale, di leen encourager comme ça lépp fépp seen bu ñuy yegg di jouer, ñu mën a ñëw taxaw encourager leen, wala ne leen comme que suñu dëkkandoo ngeen, suñu grand ngeen, ñu jëm leen jàppale pour que ngeen yegg fu ñuy dégg ñoom Ngaaka, ñoom Dip, ñu mën leen ko dégg. Voilà. Léegi nag bu loolu weesoo, ñu ñëw nuyu Dip kii, comment dire, Jab Dino, mu présenté wu, wax moom kan, nuyu gars yi. Jab, ñu ngi lay nuyu.
Waaw gars yi, maa ngi leen di fay, di leen déggee yéen ñëpp, kenn ku si nekk sa tur sa sant. Waaw, di kontaan ci émission bi naan D-Media TV 2, di bëgg sama ñaari gars yi nga xam ne lépp lu ñu def dañ koy ànd, muy concert, muy cypher, muy lépp lu ñu def ci hip hop, ñu dañ koy ànd quoi. Ñu leen di bëggee ci muy Code Secret, Golden mu ngi nii sama wet. Waaw, muy gars yoo xam ne après dinañ wane seen bopp, gars yoo xam ne waaw, man daanaka ñoom ñooy lépp quoi, man yéen laa ci rek. Waaw, sama gars yi ñu ngi nii. Léegi bu paree ma jox leen ma présenté wu ñoom mooy kan.
Ah, léegi comme sa copain boobu ngay wax Code Secret, léegi moom la ñuy déglu. Code Secret, yow lan moo tax ñu lay wooye Code Secret?
Salaamaaleykum gars yi, di topp D-Media TV, ah leen wax ni affaire bi affaire yi nice la. Balaa may ñëw si question bi, di présenté wu Code Secret from KM City. Xam nga Code Secret boo ko déggee tey, game bi code la quoi, maay secret, tant que ubbiwuma kenn du dugg. Cela veut dire que instant bii game bi dafa bëri ay code quoi, te gars yi secret ñu ko demee. Xam nga rap bi léegi bëri na ay façon rap yoo xam ne gars yi Code Secret. Code Secret boo ko déggee mooy lan? Loo xam ne par exemple dafa tëju quoi, loo xam ne dafa tëju, buntu bu tëju boo xam ne dafa am code, te code bi nag mooy leen lu dul man maa yor secret, tant que ubbiwuma kenn du dugg. Noonu la demee quoi.
Voilà, Code Secret, yow xam naa ne dañ lay bàyyi léegi ñu xool sa mbokk mi nii, mu présenté wu encore. Golden King. Ok, Golden King, li ma laaj Code Secret moom laa lay laaj léegi. Yow da comme fii tey Jab Dino nu mu préféré Jab Dino ba jël tur boobu créé ko, ñu ñëpp xamee ko léegi. Léegi yow Golden nga tànn, léegi dañ lay laaj comme ça yow lan nga gis ci tur boobu ak wala ban grand rappeur ci monde bi moom moo créé woon tur boobu, tuddee ko ba nga tuddee ko sa bopp?
Avant tout maa ngi lay sant di la di bëgg Code Secret, di bëgg Jab Dino. Waaw, di bëgg gars yi, di leen wax ni ñoo ngi si kaw quoi, ñoo ngi jóg, mooy loolu noonu comme dara. Waaw, golden bi nag dafa nekk loo xamante ne maanaam benn mot anglais la quoi. Golden, ñu bëri dañ koy jaawale ay or, mais golden mooy maanaam ku nekk ci kaw, ku nekk ci trône, maanaam comme ku nekk ci high level quoi, nekk ci trône, nekk chef, loolu mooy golden. Léegi killa bi nag lu ko andi mooy kii la, comme par exemple ma ñëw ne la Jab Dino kii la wala Code Secret kii la, loolu mooy golden killa.
Golden Killer.
Moo andi sama name Golden Killa, maanaam king bi kii la, man maay king bi, voilà.
Ok, Jabdino, léegi yow sa ñaari copains yi nga dendal muy Code Secret ak Golden présenté wu nañ ba pare, mais léegi dañ lay laaj yow lan moo indi Jabdino bi ak lan nga fan nga jëlee tur boobu noonu ba ñëw créé ko, tuddee ko sa bopp Jabdino.
Waaw, Jabdino, Jab bi daanaka sama tur la, dama ko dagg quoi. Jab sama tur la laa dagg, ma def ko Jab. Léegi Dino bi dafa nekkoon ma nekkee booy, ma nekkoon booy boo xam ne dama ko woon ës quoi, bëri woon ay affaires yu ma doon def, gars yi tudde woon ma Ino. Léegi fi may inspiré woo rap, dama doon def dessin. Après ñu dessin ba pare, gars yi ni ma nan nga koy tudde? Après si laa bind Jab, ma Jab bind Jab Dino. Léegi nag ma duggee ci hip hop, ma doon rap, gars yi di ma wooyee Ngaaka 2, Ngaaka 2. Après gars yi ni ma pourquoi mënoo indi Jab Dino bi, moom la boo yëpp xamee. Si laa indi Jab Dino. Léegi Jab Dino nag di dem ba ci yàgg, ñu yokk si King Woy bi. King Woyu maanaam mën na ni mooy turu hip hop bi quoi, mais gars yi Jab Dino bi dafa jiitu avant rap, mais King Woyu la gars yi gën a xam ci hip hop, moom laay utiliser fépp. Léegi King Woyu, mun naa ne boo ko déggee, man maay king. Képp kuy woyu ci hip hop bi, di jaay bandi, di jaay affaire, man la, man maay woyu. Ma ne man maay champion woyu, man maay king woyu. Yes. Comme que gars yi ñii ñeen ay bandi la, ñii ku ne sa façon tur quoi, mais man maay woyu champion gars yi, King Woyu.
Léegi nga yokk ci King Woyu Boy Kel. Boy Kel boobu maa ngi dégg toujours dama la koy laaj lan mooy Boy Kel, ngeen ma Kel de laa cosaanoo. Voilà, léegi nag loolu am na solo parce que nit fu mu cosaanoo fu nekk daf ko war a fonk. Waaw, King Wuyu Boy Kel, comme faram-fàccee nga wuyu gi. Léegi Kel googu nga nekk, est-ce que ñoom xam nañ ne carrément yaa ngi dund hip hop bi comme ni ko ñuy xamee?
Waaw, Kel bi ma nekk, man fépp fu ma dem, fu ma mënti ne si àdduna, moom laay représenté. King Woyu Boy Kel, maanaam man boy, man Kel laa dëkk, dama fier ci Boy Kel bi. Moo tax fépp fu ma dem dama naan King Woyu Boy Kel. Waaw, léegi Kel, gars yi, sama gars yi, chaque jour lépp lu may def ñoo ngi siy jàpp. Sound bu may génne ñoo ngi dem, ñoo ngi partagé, ñoo ngi def lépp. Fépp fu ma dem nag, man dama leen di ndamoo quoi. Te lépp lu fa nekk wala lépp lu fa am, dañ ciy bëgg di bokk comme suñu yeneen moroom yi. Mais mu nekk koo xam ne man dama ko bëgg quoi sama bopp avant hip hop. Mu def tey fu ma taxaw dama koy wane quoi, gars yi xam ne man Boy Kel laa. Mun naa ni nag Kër Massar laa commencé rap, fi laay defee rap. Sama gars yi am na ñoo xam ne tet yoo xam ne chaque jour su ma wootee dama leen di gis, mais Boy Kel, man Kel laa dëkk.
Ok, bu loolu weesoo ñu ñëwaat ci Code Secret. Code Secret, yow Kër Massar nga dëkk? Fi nga juddoo?
Oui, Kër Massar laa juddoo, fi laa yoroo, xam nga, fi laa màggee, fi laa amee sama lépp. En fait sama gaale fii la nekk, sama waa famille lépp yaa ma gën a xam mooy loolu. Mais man polyvalent laa nag quoi, des fois ma dugg saay dem feneen xool nu mu demee, xam nga. Mais teewul na lépp lu ma mënti am Kër Massar moom ko gënal quoi. KM City bi nii, xam nga, gars yëpp fii lañ ma xamee quoi. En fait fii laay defee sama projet, defee sama lépp, mooy loolu noonu. Waaw, nit amul keneen, amul feneen fu dul dëkkam quoi, fu dul saay tam.
Ok, loolu bu weesoo Code Secret, yow kañ nga dugg ci hip hop bi? Ban année nga taxaw premièrement hip hop bi nekk sa xel, nga jóg ne yow da ngay nekk rappeur? Loolu ban année la woon?
Yeah, hip hop bi di bëggee di yow ma ne di wax ni carrément di delluwaat si question bi. Question boobu noonu lu ma war a mën a tontu la rapidement, parce que hip hop dafa nekk loo xam ne bu naa ne man sama waa gaale, li si dalee sama mère, sama père, wàcc si suuf, maanaam dama juddoo famille boo xam ne Yàlla da leen a xiir si artiste quoi. Sama mère di ko nuyu de passage quoi, ak père bi yaa ma gën a xam. Mais hip hop depuis 2020, depuis 2019 laa mën a wax laa commencé get ay sound. Boo buggee dégg dëgg, maa ngi woon si leneen bañ ne booy bi nii mbalax ak nu mu demee nii. Ma ne leen man lu mu yàgg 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 dinaa doon rappeur bu gën a mag fii nii incha Allah. Te noonu la fa demee, maa ngi nii si yoon te incha Allah rabi gëm naa ko. Depuis 2020 laa commencé bind samay texte, commencé bindantu. Musuma jël texte kenn di ko bind pour rap, non non, samay propre texte. Musuma déglu MC pour inspirer wu si moom. Te damay dégg gars yi naan dañuy déglu Dip, déglu Ngaaka pour mën a game. Non non, man high level laay déglu. Loolu tax ba ins bii nii may bind samay texte, samay propre texte, maa koy bindal sama bopp, kenn du ma bindal, di game ak moom nii ba Yàlla may ma ins bii nii fu ma xaw a yegg nii incha Allah.
Ok, noonu la, parce que buñ ne rappeur, nga mun a bind sa texte, Ba mun a taxaw ci scène bi di woy woy woo xamante ni yow yaa ko créé sa bopp, woy ko mu jaar yoon. Loolu moo tax ñu naan rappeur, mais pas woyu jàmbur. Comme que yow yaa ngi bind sa texte di ko woy tamit, loolu am na solo. Ñu ngi lay ñaanal loolu, fi nga bëgg a yegg ci hip hop bi nga yegg fa, fu ñu gis ndaanaan yi seen leen fa. Waaw, loolu am na solo. Mais yow, ñaata single nga génne?
Yeah, man boo xoolee depuis ma dalee game, door naa benn sound sama bopp. Sama première sound man ko door 2000, entre 2021 te 2019, 2020 laa commencé bind. Nice, dóoruma du question de xaalis wala leneen ak leneen. Man dama gëm ni sama carrière dama ko war a jox, moo tax yaakamtiwuma sama live. Gis naa pas mal de boy yi nekk fii nii di leen nuyuwaale de passage, di wax ne di joo, di wax ne dara, mais xoolal, pour ñu def naan ci game bi mooy lan? Mooy visibilité, mooy nit quoi. Nit bu xasee ba génn rek génn na, mënatul tëju. Te pour yàq lu yàq sa carrière MC dafa gaaw quoi. Ay clip bu portable, ñëpp a yor iPhone, ñëpp a yor téléphone, mais clip leneen ak leneen. Mais xam nga la laa gëm pour game, nga jël sa temps ba Yàlla may la, incha Allahu rabi, nga mën a am ay camp, am ay gars yu la woo projet. Man dama bëgg, man du ma toog di dem si kenn, dañ may woo ne ma code nangam kaa ñu job. Te noonu la fa demee instant yi nii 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 nii. Moo tax sama yenn sound dama dóoree try si laa tourné di ànd ak sama joo bi nii toog di ko béggee de passage, Golden Killer mi nii daaj ñu commencé def crew, man ak moom ñu door deux sound. Man ak moom depuis ñu ànd ñu door deux sound presque mun naa ne benn sound laa dóor man seul try dóor man ak moom deux sound. Instant yi nii crew lañ doon quoi, nekkatuma man kese, noonu la demee.
Doo mbooloo mooy doole.
Mbooloo mooy doole.
Ok, léegi joxal ma jàpp micro bi. Jàpp Dino, léegi yow dañuy dellu siwaat ci yow, yow mi nga xamante ni booy xool daanaka yow yaa ñu yëkkati ñu ñëw fii nga ñu présenté ñu sa ñaari copain bu baax yi. Léegi yow Jàpp, yow ñaata single nga génnee pour le moment? Ak première question bu may njëkk a laajaat sax avant tout, léegi yow ban année nga jóg, comme sax li ma doon laaj sa copain bi, ban année nga dugg ci hip hop bi?
Waaw, ginnaaw loolu, ban année laa dugg si hip hop bi? Man hip hop mën naa ni dama xàmmee rek xam hip hop quoi, parce que dama fekk sama ndijaay di rap, ma bëgg rap, ñuy faw di def affaire rap quoi. Mais que man ma commencé di def hip hop, ni damay def hip hop, mën naa ni 2020 la, parce que 2020 laa commencé, si laa def sama premier son. Après si 2020 bi yaakaar naa def naa ci deux sons. Léegi deux sons yooyu nag si laa def pause boobu ba léegi génneewu ma. Maa ngi ci yeneen job di am loo xam ni moom la ñuy préparer gars yi, di leen wax ñu wéet ko fii ak ay fan dinañ si jot. Muy affaire yoo xam ni pare na, daanaka dafay xaar rek bis bi jot ñu génne ko, nekk si yeneen affaire, mooy loolu noonu.
Ok, loolu neex na, lu bees lu nekk lu bees neex te xëy na ñu ngi koy xaar comme que loolu nga wax, mais na fekk mu jaar yoon nag. Gars yi ñoom ñuy déglu, ñoom moom seen i nopp, ñoom moom seen i xel, mais toujours bu fekkee da ngay woy teguloo ko ci yoon, kenn du la déglu. Waaw, toujours li ngay bind, comme lu sa copain boobu di wax, Code Secret, moom day bind, day woy, di répété mu jaar yoon. Mais bu fekkee yow tamit ci yoon boobu nga nekk, mun nañ ne affaire bi dina am solo trop, woy bi mun na jaar yoon. Te man dégloogum naa sa ay quelques single, mais mën naa ne jàmbaar nga. Waaw, jàmbaar nga vraiment. Léegi ñu dem ci Golden. Golden, yow ban année nga dugg ci hip hop bi yow?
Yeah. Man hip hop moom ba ma siy dugg moom yàgg na quoi, du tey. Mënuma laa wax sa année ndax dama ko doon fooyee di bind ay freestyle si ay papier, di woo sama gars yi nii di ko fooyee nii nii foo quoi. Mais temps yi maa ngi woon Caaroy, Caaroy laa juddoo, fa laa yaroo, maa leen di bigam nag, fa laa dëkkoon quoi. Après si laa ñëwee fii pour jàng. Xam nga boo nekkee nii booy bu ndaw, après xamoo yoon bi, xamoo ñu nekk si hip hop, mais bëgg nga ko, mais xamoo yoon bi quoi, xamoo nooy def ba génn si, da nga koy fooyee nii rek ba keroog Yàlla dina si jàppale. Mais bi ma ñëwee nag Kër Massar nag, si la ma Yàlla boole ak met Code Secret mi. Waaw, si noonu nag laa commencé gën a sentir sama bopp si hip hop, ndax moom mu ngi doon dund hip hop di ko use. Si laa collaboré ak moom, ñu commencé def di teg di répété genre yooyu, dem studio, ma xam ne inspiré nag caaxaan jeex na. Si laa commencé bind son, si lañ njëkk a génnee suñu premier son, comme ni mu ko waxee ni try, si lañ ko génnee en 2020. Waaw, depuis noonu nag si lañ commencé di job di teg ba tey nii Yàlla may ñu.
Léegi yéen, bu loolu weesoo, est-ce que yéen a ngi créer fii ay concert yoo xamante ni ci koñ bi, soit ñu leen di jox ay invitation ngeen di dem ay concert, yéeg sur scène di dóor lu neex? Est-ce que yéen loolu kañ ngeen ko gëj a def, ñu invité ngeen def ay concert fii, ban année?
Non, bu dee ay concert maanaam suñu koñ, xam nga ins bii nii joo ñoo ngi job lu bëri, mais pour def concert ni foog nga pare dëgg, foog nga pare am ñu nekk sa ginnaaw dëgg tamit staff ak yooyu. Mais bu fekkee pour ñu invité, ñun dañuy invité fépp si kaayam fii nii ak même bu dul kaayam si biti, fépp hors side rek, fépp dañuy invité. Concert bu ñu mujjee dem ni yàggul dara dara dara, dañoo invité woon ñu dem Te gérer nañ concert bu ñu dem dañuy yëngal. Jàpp mën nañoo seere ñooy nii dañuy yëngal, après ku nekk dem ñibbi quoi, mooy loolu.
Noonu la. Bu fekkee boo yéegee sur scène nga mun a yëngal gars yëpp déglu la, ngay def lu neex, loolu am na solo. Kon saa su nekk moom invitation da nga koy jot. Bu fekkee suñ la invité nga ñëw yéeg sur scène, defoo lu kenn mun a dégg, lu kenn mun a nettali tamit, mun nañ ne yow kenn dootu la joxati benn invitation. Diab Dino, léegi yow ñi ngi ñëwaat ci yow encore. Léegi Diab Dino, gis nañ gars yi ni ñu ñëwee, gis naa sa vidéo yu bëri, damay gis waa koñ bi ñu ñëw bokk ci biir vidéo bi. Mu mel ni am nga ay fans ci koñ bi. Gars yi dafa mel ni xam nañu la. Lan ngay wax sa fans yi ñu lay dégg?
Waaw, koñ bi man mën naa ni muy xale, muy mag, muy ñëpp quoi. Man jàpp naa ne ku ma si gis rek sama moroom nga quoi. Booy yi damay kaf, damay ree, fu mu leen romb damay ñëw, dama seq ak ñoom jàmm ji quoi. Moo tax tey ji su ma doon def lu may def lu mu ndaw ndaw, damay gis derrière. Dafa am ñoo xam ni tamit depuis bi ma ñëwee si koñ bi ba léegi dama leen di gis lu may def. Su may dem concert dañuy topp si man, dañuy ànd ak man fu ne, mosuñoo bàyyi, mosuñoo am benn ma woo leen wala ñi ñuy dute. Fu ma dem dañ mën naa ne waa koñ bi ñoom ñoo ma rabloo quoi, parce que dama doon fooyee rap, toog fii di improviser di dem, mais gars yi di def ay kermesse, affaire yooyu noonu. Waaw, am yeneen booy yu fa doon nekk di jaay affaire di métti métti lu ñuy toog comme nii di def débat rek. Ma ni gars yi, booy yi rap fii ngay dégg fii, kenn dàquma fi rap. Te sama gars yi nag ñoom gëmuñu loolu, te ñoom xam na ni mun naa li may def, parce que ñoom dañoo jàppoon ne man ay son yu jàmbur laay dóor di rap nii di dem. Léegi si lañ ànd ñoom ñu dem, ñoom ñoo ma xëcc ah, yóbbu ma ba si biir géew bi, ni ma da nga rap tey par force, parce que yaa ko dige woon. Sama ñoom ñoo doon joxe sax dagg ticket, affaire yooyu yaa ma gën a naw pour yaakaar ni man du ma teg. Jour boobu nag ma ñëw ma rap foofu noonu ba affaire yi man daanaka jour mën naa ne kermesse bi daanaka man maa tas affaire yi. Gars yi ñëw yenu ma si biir yuuxoo affaire yooyu noonu. Rap nag foofu la ma njëkk a duggee. Ma ni man nag tey jii dinaa dem, dinaa def bind ci texte. Ma si topp nag di si jàngat, di wéetal sama bopp, di ko faj, ndax nekk na bëgg-bëgg instant yi si man. Ma koy def di ko def ba commencé di bind samay texte. Amul texte bu may bind boo xam ne dama siy laaj nit xalaatam wala damay dem di topp si ginnaaw nit. Non, non, man dama gëm sama bopp, damay faay. Même bu dee benn sound laay bind, naa ko téye at di ko bind, mais sound boobu buñ paree amul benn mot bu si nit di utiliser ñuy sound jàmbur nga ko jëlee wala nga copie coller. Ñun dañoo gëm suñu bopp, dañuy job, te hip hop bi amul kenn ku ko moom. Job rek moo fi nekk, te ñun loolu lañ gëm, te dañoo gëm ni hip hop bi incha allah fii ak ay at ci kanam dinañu dégg si kaw incha allah.
Incha allah. Ok, bu loolu weesoo, Diab Dino, dañuy dellu si waat ci yow. Gis nañ ne yow yaa ngi ci hip hop bi, mais yaa ngi ci beneen côté, mooy beneen job daal la ñuy wax, parce que rappeur nga, mais en même temps dafa mel ni am nga métier, parce que am na milieu bu mu lay gis toujours ngay nekk ci job bi. Loolu tamit am na solo, parce que jàpp benn côté baaxul. Tey yaa ngi fii nii di laal nekk ci hip hop bi, mais dafa baax nga am métier boo xamante ni professionnel nga ciy doon pour nga mën ci dimbale sa bopp. Lii tamit bu développé nga mun ko boole ñaar yëpp day baax, macha allah. Léegi mun nga ñu wax ci métier boobu nga nekk.
Côté boobu noonu damay sant Yàlla, di santaale sama yaay quoi, parce que dafa nekk koo nga xam ni chaque jour daf may jox benn conseil ni ma nekk xale terewul nga am jom, nekk xale terewut a am jom. Man moo boobu noonu mun naa ni chaque instant man moom laay utiliser, te man dafa am loo xam ne dafa nekk sama ginnaaw, te chaque jour rek lépp lu may def man dama koy sóoraale quoi. Loolu nag moo tax man bëgguma yëfu nit, soxla ma yëfu kenn. Damay job sans ni di dem di liggéey, di xëy di wàcc. Damay def mécanique. Soo ma fekkee da nga naan saawaay moom mécanique rek la xam ci àdduna. Su ma ñëwee si hip hop bi da nga naan bërëb bi si lii rek la xam, parce que góor moom rooyam si dara. Te bu fekkee ni da nga bañ di def hip hop di ñaan kenn wala dem di taxaw kenn naa ko jàppale ma si nangam nii nii, da ngay nangoo liggéey. Parce que dama koy wax sama benn sound, ma ni kaala si ndigg lay njëkkee doog a dem si bopp. Wax boobu noonu mooy lépp looy tàmbali da nga koy fayet ba pare doog a toog si nguur bi. Waaw, man loolu laa gëm quoi. Damay job, liggéey, wàcc, terewu man maa ngi def sama hip hop nice, te tamit hip hop bi job bi du ma ko yàqal, sama dama fonk sama liggéey.
Ok, gis nañ ne fii milieu bi nga xamante ni yaa ngi ciy yëngu muy mécanique, respecté nga ko, te saa su nekk ñu ngi lay seen foofu, te ñi nga nekkal tamit xam nañ ne yaa ngi dund hip hop bi, bëgg nga ko, loo génnee dañ koy déglu. Man ñoo may wax toujours sa kaana bi nii, man il faut que ma jéem a seeti Diab Dino, xool ko ba xam ndax li muy wax moom dëgg la. Mais yaa ngi boole yaa demee ci, am na solo trop. Léegi bu loolu weesoo, Diab, dañuy demaat ci sa waajooju noonu di kii Code Secret, voilà.
Code Secret, dañuy ñëwaat ci yow comme sax yow léegi yow yaa ngi ci beneen métier wala soit que yow hip hop bi rek nga jël?
Hip hop bi non, mun naa ne jëluma hip hop bi kese quoi, parce que ñun moom, comme ni Jab di wax nii rek, góor Yàlla moom da nga war a xool nooy def ba gérer sa life bopp quoi. Waroo wéeru si kenn, te ñun mosuñoo wéeru si kenn. Suñu sound nag, suñu clip, suñu lépp ñoo koy defaral suñu bopp, ñoo lijjanti xaalis, ñu lijjanti maani pour fight ko, incha Allah rabbi. Waaw, man ins bii nii ren laa doon dóor bac, ren laa doon dóor bac, maa ngi nii second tour laa dal di xaar, incha Allah rabbi. Xam nga léegi ñu programme résultat yi ma am ko dem xooli leneen quoi, loolu laa gëm. Te incha Allah di ñaanal gars yi, di wax gars yi nañ ma ñaanal quoi, su ma ko amee incha Allah mooy loolu noonu mu jël ma ma nekk si leneen. Mais teewul na tamit maa ngi fatt samay fat, maa ngi feneen ak feneen di job di takkale, yaa ma gën a xam. Musuma dem fenn di xool wala may xaaraan si kenn. Rappeur boo xam ne laa indépendant quoi, yaa ma gën a xam.
Ah oui.
Noonu la demee.
Non, noonu la, mooy li nga wax ci commencement, polyvalent dafa am solo.
Waaw.
Waa léegi
Aywa. Dañuy ñoo ngi D-Média TV 2. Tey nga dee ni nga dalay jàpp di la dóor si bu loo mën la jàpp ne ma dina bro daas dama pare jàpp gars yi ren di crack crack man la boy bi gën a woyu kaay nga raak nigga ay feega bëy si game bi dama frek fekk dama pré game nigga te nu benn fekk maa da fuck fu ñu jëm dañ ko gëm man yàgg yëngal nga ñuy gis moo ñu tee nigga dañoo gëm suñu bopp doo ñu tee nigga hip hop si kaw ñooy bopp kenn duñu tee nigga dañuy rap rap yi gars yëpp dem toogi nigga jaay rek am parante di ma saaga nigga tey nga dee man la boy jàpp gars yi di leen rendi nigga maa fi tega ne ko daaw ba ren kenn du ma fi jëlee man la daaw ba ren da ngeen dof wala da ngeen dëmm men.
Nice, nice.
Continue di impro man dooma tee rap xam nga ni boy bi amul ci morom bul ko werante ni nga fu ma wéete ak yow rek xam nga ni boy tey nga dee ma nigga ya dama keppaat biir bi tey nga dee nigga dama keppaat naar bi teg ko laser ma nigga aw ma temps tey ma jeexal lépp comme que boy da ngeen di reytaan naa dem ak ñoom série penalty man la Sadio fa ma lakk caaxi boy bu dugg ci man dinaa jàpp caaxi dama rab ba ñëw jàppat booy boppam jàmm xam man la boy bi booy gëm loo ci man demal toog nigga may rab bi am si job bi toog si kaw kenn du ma tee damay rab ba ngeen job bi jërul toog di werante su may gën di dem di gën di tàng tey nga dee reer ma teey nigga man rabaguma dama toog si kaw jox ma xaw bi nigga man la king woyu déglu ma man la
King woyu nigga.
Dégguma dégguma yow man la king woyu dégguma dégguma yow man la Dégguma dégguma yow man la Dama tël rek boy wàcce yeneen gaay man jànguma mais damay jàngal gaay yeneen aay ku mënul nigga dama lay dóor ba nga ni aay aay boy bi su dee rab nga xam dafa saay saay nigga damay rab di dem di gën di dem nigga rab ba jàpp yeneen gaay di leen rendi rendi ñu naan boy bi dafa dëmme naa ko defaat joxaat yeneen gaay jàpp leen di rendi maa.
King woyu nigga. King woyu nigga. Ay ay bitch nigga nga may gis ci kaw microphone bi maa ngi rabati nigga tëgg ko ak téléphone xamoo dara motherfucker rap Kër Massar la ñuy yóbbu beneen level nigga maa ngi D-Media TV li la la nigga maa ngi sama benn ITV bitch nigga boy maa ngi sama CV maa ngi rab di dem jàkkaarloog benn caméra sa rêve doo ko réaliser ni ko bëgg a tëddee Aya Nakamura bitch nigga maa ngi rab di dem ak benn mélodie maa ngi yor sama benn sakos nigga demal fii ba Lagos doo gisaat MC bu mel ni man maa koy sol te soluma sakos bitch nigga maa ngi sol benn no cap rab la may teg nigga dama lay weer daal di la keeb nigga rab la may teg nigga fuck you boy maa ngi jàkkaarloog benn dab di ñëw maa ngi rab nigga dooma dab même bu dee yow yaay ino bitch nigga li la la tisetu two pack one pack two pack wala boy three pack maa lay tëral di la rendi pack pack bitch nigga maa ngi sol sama benn airport foog Marichou yow nigga maa nigga compote naa fuck Kër Massar.
Ku teg say gaan ni ko dama ram xel maam boy dama gis su ma teg seen rhyme big boy dama gis su ma teg seen tànk boy fii dama gis su ma teg seen rhyme bi mais du ma gis oh shit down fuck ni ko boy fii dama ci tànk ma ngi teg boy di ko teg comme jamais ni ko foog say yaay du ñu teg say tànk tigi di gàpp tigi di gàpp tigi di gàpp wasi gàpp li si gàpp mel ni sàcc gis maa ngi dem ci rap mel ni sàcc lii si man satellite boy sama kaw dama def ni ko boy fii say yaay dama def ma ngi sama yoon fii toog dama gàpp dama mi sax sax gis boy fii dama gàpp dama demee comme télé dama suuf comme télé maa ngi teg game di ko ron comme télé dama jox microphone bi comme te si mais ko soppi naa si om te si di ko teg comme ma nekk boy ni ko sut say oh solo sa yaay ay ma ne ko dama saaga mais dama.
Maa nga rabati yéegati bandi bi golden ki la maa ngi nii. What the fuck, demal nga toogi ji, maa rendi jéggi MC yi. Léegi yaa ngi gis maa ngi rap ni nga jàkkaarloo benn micro. Damay rap ni nga suñu concert ni nga du huis clos. Foog you, foog ñi nga àndal, foog ñi la naanal, foog ñu bokk ci yow ñëpp. Rap KM waxal ñu ci kaw li ñoo ngi ñëw, kon jarul xaw di mbow. Dañuy kepp maag bi rek kulli la sa carrière. Maa di fëkk dañuy dem amatul arrière. Maay toj nday seeni barrière. Ki la maa ngi nga naan ma rap affaire de mbedd la. Waaw waaw, maa alseene sa doom ba la sa doomu mbedd bi la. Dañu yàgg a jàpp maag yàgg a teg ci kaw raay bi. May ma rap ni nga booy, man may jaar sa kaw ni raay bi. Bisi ni nga booy li nga xewi comme drill. Maa ngi teg maa ni nga takk la ba baat di la diril. Ay junni gel ay iri jàpp sa MC di ko fiirir. Rap la may teg ni nga ne sa père dafa fiir nii. Maa fëkk ni nga oto la daf lay fiir nii.
Ah, ok. Oto la, oto la, oto la, oto la, oto la.
Hey, stop la. Ma jàpp na gaay, astafurlah, dama jàppaat di ko yëngal, moom maa tee nga, da nga mel ni bandi wala yëngal dëngal, wala booy jàpp gaay di leen jongal, yaa. Yow woo da nga réew, dama lay won ni nga boo moo ngi nii, ah. La ma jaay, la mu rëy, te ma sagal li nga ko ay tat yi. Da ngay jàppee boy ma laal naar, tartan yi, dama jàppaat gaay yi, di leen lokk boy, may sëriñ, sol ma xaftaan yi. Ma jàpp rab bi di ko yëngal ba sa mënoo ko gëm ni nga man la boy bi demee. Nuroo maag ñoom dama xong tur jàpp seen gaay bi, tur yi ngay gis ma la woyu. Hip hop ma yokk di la, big laay sampati no gën a bandi bi ñëw ti ñëpp ay sampati dugal ci teen bi ay kànga laan. Ay boy kiis ma ne leen bu laa boy li may rap fii jaru sax day te man rap fii boy si ma rap sa gars teg teg. Ay sa bëgg a dugg sama digg dog mi ko mi nga wala yoon bi nga sa carrière si pax ni sa bëri bu may sax tey mënoo si man tuuf. Foog nga lay si game bi mën a boo dara dara ay ñoo di amul dul ci te koy fële sa kële dina ma tal ngeen ma dul xatal ma dul dul taali fa tal fii dama gën a dem kaaya ko tal fii am si xale boo dafa ko fii kenn du ma sax mais xama ko
Vraiment def rap carrément songu nañu mbedd bi ni nga ci ennemi xale nañ yoon bi teg nañ booni rusa nañ nooni maa fëkk bitch yi, maa fëkk bitch yi, ey ey, maa fëkk bitch yi, maa fëkk bitch yi, maa fëkk bitch yi.
Lancement la.
Lancement la.
Hey. Ensuite, da ngay ñëw di bani, demal toog ji, da ngay xaar boy, ñoo jure game bi nangul lii, Yàlla ñu taal ni nga jàpp game bi xeeñal nebbali, dama saay-saay li may fooye ni nga defal ndànk boy, li may teg dafa koy ni nga defal ndànk boy, mënoo ma dab da ngay sonal say tànk boy, man la boy bi teera bibi bi may nekk temps boy, dama tee boy bi génne temps ñëpp gis ko ni nga, su may rap ma nooyi nga naan boy bi kii de kan la ni nga, sama sibul man la woyu, tey ma jàngal gaay jàngal boy dama bandi ni nga, li may teg si rap bi kenn du ko teg dama aay ma ni nga, su may rap nga ni kii day gën a tekki damay impro, ku ko mën a def maa ngi fekk man ak samay bro, du ñu fekk fekk motherfucker demal joobi bro, da nga joomi ni nga man la boy bi nekkuma studio, maa ci bopp koñ bi da nga boy tooñ kenn du ma topp, may rap ba def gaay yëpp taxaw la leen stop, man la king bi ku koy ñëw di nekk na def siin, na leen jàpp boy di leen tii di corona, man la boy bi ni nga tee kon bi yaa ni nga ku koy ñëw di naa ko def king bi na sol lu gàtt damay juutal fii
Dina boy cop seeni ndey. Maa ngi dem di rap di ko it ngeen gën di bëy. Yow ñemel kenn xemu leen dara li ngay xeetu bëy. Di samay baan xoolal boy bi ak ay xeetu bëy. Maa ngi nii di dem boy di rap di gis ay Adidas. Ni nga maa ngi paaka sa MC naa ko jéem a das. Maa ngi nii di impro di boy bi sol jàllaabe. Képp microphone di rap fii duma laala laala ke. Kii damay rap di solaale kii laala ke. Maa ngi nii di rap samay rhymes laal naa kii laala ke. Oh. Di rap di naan ma boy xoolal ay caméra. Képp microphone di dugal mais en caméra. Dëgg dama drama dama dëme mel ni yéeme. Ni nga sagal dafa aay waxal moom tante ndiéme. Am fëkk di rap di tekk sëkk. Oh shit, corona daf lay dal jarul jéem a sëkk. Oh improvise ma koy teet ñoo ngi nii à trois. Képp microphone di rap di 4 4 à 3. Dans fëkk di rap bit bi di jeex ma yëgaat si kawam mel ni ku iri sa gel tout de suite maa ngi si kawam.
Hey, oh, bitch, maa fëkk sama saar ni de. Waaw, what's up?
Hey, hey, hey.
KM City, ah? What's up?
KM City, what's up? Yeah. Rap represent, nigga. Yeah. Ok. Duñ ko may dégg ngeen ah. Ñooy D-Media, what's up? 2 TV. Est-ce que day cool, my nigga?
Yeah, nice. Muy nice, nigga. Laal ma beat boog wala boog. Hey, hey, hey. Gucci nigga, may ma tuuti rek ma yëkkati. Bandi game bi nigga, toon bi lay yëkkati. Foog ndeyam kalifaat wala ku lay faat. Maa juutal sa MC di leen kat. Bitch nigga, maa ngi sama kàkkaat foog sa quad. Maa ngi raw ngay dégg, damay dugg saal di def ay squat. Maa ngi ram nigga boy, yaa ngi ci mel ni benn caga ci boîte. Dañ lay laal te boo ñu laalee laal nga laalaake. Bitch nigga, ñun boo ñu laalee laal nga luy laake. Maa ngi ram nigga boy, mel ni benn 50 Cent. Bitch nigga, man maa ñëwaat ni Tupac wala Biggie benn. Maa fëkk nigga si ginnaaw ngay féetee comme genn. Nigga boy, sa nigga bi xoolal daa toog comme neen. Maa ngi rap nigga, ñu naan ma boy bi day dem. Bitch nigga boy, maa ngi ci beneen game. Maa ngi rap nigga, yaa ngi sol sa benn chaîne. Ñu ne la télé wala xoolal am na ay chaîne. Bitch nigga boy, da ngeen a toog ci neen. Sa MC yëpp nigga xoolal daa ñuy fen.
Daa ñuy fen, ñoom ñëpp a nekk ay fake. Man maa leen di dagg mel ni daalu ngaay, di daggal gaay yi gën ci gàtt. Man la boy bi gën ci saay saay. Wàcce biit bi ndànk, dama bëri doole. Jàpp gaay yi di leen nokk, doomu benn yoole. Man la king bi nigga, loolu jërul weddi, dama am doole. Jàpp gaay yi di yëngal game bi, looloy king bi. Yàq boy, jàpp boy, man la boy bi, man la jàpp boy, jàpp boy, seen papa taani boy.
Code Secret xamee nga ko, moom de dawul dara. Képp microphone bi rek boy bi solul dara. Du ko teg samay rhymes yi, improvisé design. Képp microphone bi ànd ak samay bro ba design. Ni nga man ak yow mu ñu bokk boy, dañoo design. Di tub ay podo fils, man man lay joxe design. Samay rhymes yi, nga doomu gis maa ngi nii boy samay vibes yi. Dama mun dama koy coow comme benn nax. Maa ngi nii di rap boy MC dama koy nax. Raba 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 sotti cere meew laakale. Képp microphone bi rap ubbi sama néeg laakale. Shit down fëkk boy bi dafa laakale. Maa ngi nii di rap ni nga bon damay taakale. Shit down fëkk du ma ko bàyyi, damay dem a demee. Képp microphone bi rap boy bi dafa jili ma demee. Ni nga game bi su doon daanu maa koy tëj samay doomee. Ni nga dangay rap, maa ngi dem fii ba demee.
Dafa jommi, boy bi dafa jommi, dafay rap ba jommi. Soo leen gisee dañuy tammee, dama ay boy, kenn ma caam boy bi ana nu san met meta te ñu jàpp game bi di ko taal comme pet pétard. Dama ñëwaat gaay yi di leen bombardé, mel ni man la bombardier. Da ngay ñoo di bandi fii yëpp lañ la bombardé. Dama ay ay ba jàpp gaay yi, dama saay saay, dama jàppat gaay yi di leen iri def yëfu saay saay. Li may def ci rap bi ko defoon gaay yi di leen tulli, man la ndongo daara. Li may def ci rap bi ku ko def ñu ni xamoo dara. Damay rap di gën di ay ni nga motherfuck rap Galsen ni nga dafa bëri fekk yu def rap daam teex. Damay rap ko di donc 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 si bët bi di leen fowe di leen kong kong kong. Kenn mënu maa tee, dama ay boy jàpp leen gàtt mel ni King Kong Kong. Kuy dugg na kong kong kong, man la boy lu ma neex laay def. Feccal yëpp maa ngi goowee li may def ni mu yombee boy ni mu koowee. Seen rap boy yi ñuy yoonee mu ñu def yu góor. Dama ay jàpp gem bi di dóor mel ni damay ko man la boy bi am doole góor di yuuxu flow bu gën a diis. Li may def ci rap bi dama waroon sol numéro 10. Yeneen gars yi di ko def ne leen mënu ko te maîtriser wuñ ko. Da ngay triser,
dafa nànk, da ngay forcer bi, da ngay forcer, dafa nànk, da ngay toog rap. Mais li may def ci game bi ko ko def jël jom yi
ma tey toj game bi nigga damay commencé.
Yaa dafay ñu def ko 4-4. Intro la 4-4. Nañ ko def yow 4-4. Maa ngi ak sama 4-4. Nañ ko def yow 4-4. Ay, nañ ko def yow 4-4. Wala boog nigga boy, maa ngi ak sama 4-4. May ma flow nigga boy, fuck you. Sa bopp bi laa lay dagg boo may ñaan baat. Maa ngi rap di dem, xoolal beat bi di wàcc. Mais teewul nigga sound bi xoolal dañ ci yéeg. Maa feebar nigga. Kër Massar.
Yeah, D-Média, D-Média, ñu ngi biir D-Média TV, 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 boy di ko teg comme ça, di nga boy fii suñu bay, xëyal fépp te duñ ko bay, ñu sox suñu gis te duñ gàtt, sa boy fii dama ko gen ni ko ko tey gàtt, di ko tey gen, wéy si ñëw maa ngi daw si kawam, mel ni sa gel bi maa ngi si lu kawam, hey. Sama rap moom dafa seer. Ok boy, fii jarul ngay tricher. Bon, sa rabee mu dëgg tourné maa ngi dem wut ay clé. Ni ko rap jaamur fii, MC jaamur fii, ma ne ebi sax tango, sa nam ne flango wala rambo, dama toog yi
bango. May ma tuuti, maa ngi rap ci benn beat ak mélodie. Foog ndey bi nga lii di comédie. Maa ngi
Présentation bi, Def Biro laay njëkk a jox micro bi.
Gaynde, yow mii la ñuy jox micro bi tey, Instrumental bi di daw, dañoo bëgg nga suyee ci lu neex, wane sa talent. Ah, c'est ah.
Hey, Golden Killer nigga, Kër Massar beneen bang. Yeah, barki démb ak démb la ma jàpp, tey soog a ñëw. Man ak microphone bi ak hip hop bi dem boy. Foog du ma lekk jëw, foog ñu bëggoon ma teel a suro, foog ñu bëggoon ma potax meen. Maa ngi rab di dem boobu ba léegi, maa ngi xooslu. Foog ñi si jàppul ak ñi si bëggoon a jàpp ñëpp. Maa ngi rab ba boo si jàppul da ci génn nigga. Man kese di rab di dem ci benn mélodie. Foog yu foog sa koos, foog ñi nga àndal yëpp. Damay rab di dem, maa ngi nigga sol sama benn sakos. Maa ngi rab nigga, dem naa fii ba Lagos. Nigga fay ma sama matos. Maa ngi rab di dem di rap ci benn mélodie. Freestyle flow, maa ngi jàkkaarloog Dab Dino. Maa ngi rap ne ko Alex Billy Boy wala Ino. Man booy toppandoo, maa nigga du ñu mbiroo. Ki dafa bëri suuf mais xoolal du ma ngiroo. Sama desit ni la mën a
boy di jiro. Kër Massar, Golden Killer nigga, bang bang, freestyle flow, impro, yeah. Bici nigga, may ma tuuti, maa ngi rabati. Jàpp sa MC nigga booy rekk yëkkati. Léegi sim nga nembi nii, Golden Killer Kër Massar LTP la nii. Foog ñi si bëggul woon a jàpp ñëpp. Léegi maa ngi dem, maa ngi grow, booy mu ngi gën a nice ci kaw bit bi nii. Maa ngi jàkkaarloog jàpp dino. Foog nigga booy yow la Alex Billy Boy wala Ino. Da ngay toppandoo waaye mënuñ ndiroo. Sama desit moom la booy di jiiro. Li la la montre Rolex. Maa ngi rab nigga fàtte la comme samay ex. Yaa ngi takk nigga benn lam. Bi si maa koy teg nigga mel ni benn xaabi lam. Du ma wax nigga maa ngi rab nga takk benn jaaro. Li la la ànd xoolal kaay ñu jaaro. Bi si nigga maa ngi rab di dem. Yaa sa benn chaîne ak yére bu noir. Man damay rab booy foog ne dama am pouvoir. Non non, dama aay, dama ko yàgg a teg sadik si bit sadik ci lyrique booy ah. Lu tax booy foog ni ñëw ci asamaan bu tolloo ci puberté. Dañ dagg seeni mais ba léegi booy amaguñ liberté. Maa ngi rab di dem, foog politiciens yi bëgg ñu noot, foog ñu ci kaw nigga booy ah. Maa fëkk nigga, maa ngi rab di dem sol samay carax. Ma nigga MC bu dugg sama bis bi dam lay warax. Nigga booy dëkkuma fii ba Yarax. Maa ngi rab nigga booy, da nga ma bëggoon téere ma dugg farax. Maa ngi rab di dem nigga booy, kenn du ma saraxe. Rab la may teg nigga booy, xoolal nu mu koy tegee ci kaw bit bi. Maa ngi teg ak 100 bit tey lay rab nigga booy naan seen fit. Fay ma money booy, cash wala liquide. Man dama sadik nigga teg si siddik. Aw ma booy gang mais maa ngi ak sama bang bang. Bàyyi ma rab nigga booy, aw ma 24 carats mais maa ngi takk bling bling. Maa ngi rab di dem naan aka my king. Golden Killer rab Kër Massar la booy, loo ñemee ñu taxi. Maa stoppé sa rappeur comme taxi. Bi si nigga maa lay fay comme taxi. Man maay rab nigga booy comme taxi. Nigga booy sans taxi su ma neexee impro. Jàpp sa rappeur tux ko comme benn Malboro. Maa fëkk nigga nga may ñëw di zigolo. Man sama koos nigga du mësa wiklo. Mënuñu ndiroo booy, da ngeen rab di dem. Man may rab di encaissé full money. Maa fëkk nigga booy, léegi sim nga sama neem bi. Maa ngi rab nigga booy, xoolal maa ngi ci beneen game ni di rab nigga jàkkaarloog benn caméra. Sa rêve doo ko réaliser ni ko bëgg a tëddee Nakamura. Bi si nigga booy maa ngi rab di dem sol sama benn no cap. Maa la ëpp jàpp nigga booy, maa la dàkk rab, maa la ëpp fling. Maa ngi rab nigga foog hip hop feeling. Maa ngi rab nigga te takkuma ay bling bling. Man la my king, li ngay teg nigga laay tegi teg nele. Maa fëkk nigga booy, est-ce que yaa ngi jëlee? Nee nañ Golden Killer nigga booy bi dafa tere, booy bi dafa mën rab nigga, booy bi dafa xëre. Golden Killer Kër Massar nigga, what's up?
Ok, jab dino ngay am boy kel ni nga maa ñëw jàpp game bi, jàpp gaay bi di leen bloqué. Ni may rabee ni mu koowee flow yee gën a bëri. Lu ma neex laay rabee, bëri doole mel ni bëri. Man la booy bi jàpp gaay di leen noppiloo même bu ndee wax wax ju bëri. Sama rap amul fii, dafay génn booy beneen frontière. Gaay yi ma doon koj fii ma génn si beneen frontière. Damaa jàppaat gaay yi tàngal game bi mel ni benn pomme de terre. Damaa ñëw dugg ci game bi indi leen reewane ballon tëli. Li may def ci game bi xam ngeen ni kenn du ko jëli. Sa xel guddul nga may ji ma jàpp ni nga tey laa lay wan ni man la jàpp ma leen koj di ngeen jaaxle jàkk. Dama leen a jàpp booy mel ni ku nekk si jàkk di leen jiite, kenn mënu ko bañ. Man la booy bi di leen fit mel ni jiit rek. Man la booy bi jàpp gaay di leen wan rab bi nu mu fay demee. Ku koy def nigas ak man mosoo fi gis ku mel ni man. Dama koy def di teg improvisé, mën naa ko yóbbu ba demee fi ma visé sama bët foog ma egg fa. Rab bi di jaay prek non man la kilifa. Li may def si rab bi xam ngeen ni même boo dëkk si kër gi mënoo ma tere toj. Damaa jàpp gaay di leen koj te rab bi fu ma neex laa koy teg. Ni nga seen gaay ni leen ñu dem joobi te bañ ma jaay prek. Maa leen gën a dëgër te du ma dàll ngaay, yéen ñëpp laay daggale. Damaa jàpp rab bi booy bokkuma ak rappeur yi takkale. Su may rab di gën di dem mayen bi day gën di bëri. Non man du ma càng ba nga may indi.
Say kele demal nga joobi booy, xam naa ne bro bi moom dafa tële. Li may def si rap bi dafay mel ni maa ngi bal di tël ni nga fa ma génn booy naan booy bi dañ koy pëqatal. Kenn mënu ma téye, sama yoon soriwul ni nga xam naa fi ma jëm, li ci des ne ko bëriwul ni nga li may def si hip hop kenn mënu koo def. Li leen rappeurs yi toog di soob ne leen nanu dem job. Rap bi dama koy téye yóbbu ko feneen, bàyyi leen ndaw rabin bi foog samba pënti foog di foog képp kuy teew reptile. Man la booy bi ngeen gis sukk rek tiit. Li may def boo si duggee di nga sukku raam ni nga neel sukku raam. Li may def xam ngeen ni rap la, xam nga ni dafa xaraam. Li may teg dafa xat ni nga demal nga toogi. Man du ma jàpp benn rappeur di ko maral taat bi. Damay rap booy ngay déglu fii lu tar foog naaru xartaan bi. Li may def booy dafa graaw ni nga demal nga toogi. Gisoo fii graaw mais maa leen raaw, rap olof la. Li may def fiis ni nga waxi olof la. Man la mbocc bi di génne kàllaamay kocci barma. Li may def si hip hop booy xam nga ni du ma yambar na gem bi lay jàpp di ko poobar booy di ñoo di may noqe mel ni man la Bombardier. Mënoo toog ci sama wet, man dama wet ci rap bi di teglu kenn dul teggi ni nga dama réew teggi ndawal. Man la booy bi noo foo ma séenee booy yow dawal. Li may def si rap bi xam nga ni man la ndawal buur. Li may def si rap bi dama koy lekk mel ni ndawal fiis. Li may teg si rap bi dafa yéeme ni nga dama nga toog yow yaa ngi mel ni njéeme. Li may def fiis mënoo ko te mënoo ko ñéeme. Damaa teg lu gën a graaw muy gën di yéeme. Man la booy bi fiis foo ma gis di nga tiit. Kon bul ma jaay prek, demal nga toog te jullit timis.
Oh shit. Code Secret, ah. Code Secret from Time City. What's up, guy? Hey, rappeurs yi nekk fii matuñ ma kilo bañ ma leen di sóoraale. Hey, shit. Sama rap moom dafa seer, ok booy jaru ngeen ni tricher. Soo rabee mu dëgër tournel maa ni nga dem wuti ay kele. Ni nga fëkk rap jàmbur, MC jàmbur fils ab sax tango soo nommee flambeau wala rambo dama toogi nday bango. Say rim dafa jaxasoo, ñëwal seet si ma booy ma jéem ko ranger. Ni nga n'importe quel bi Medzo da si tegu sans danger. Nee nañ gisuñu rap Kër Massar, ok fils maa koy dékil. Faalewuñ nday xeekil booy wala ni dof fils ñoom ñëpp laa ngay kiil. Hey, foog ñu gën a nday fa si game bi mun a góor dara pare di ñoot yaa mun dul dip toppal fële kees sengel di ma maccal ngeen ni ma bunu xatal ma mujj jënd kaani paccal fis dama gën a demee kaa yaa ko tal fis kaam si xam nañ boobu dafa pare fis kenn du ma nat centimètre dama clôturer. Hey, tegal ma hip hop ma yëkkati rabati bit bi lay sympathie mais sa best bi bande bi ñëwati ñëpp lay sympathie dugal si teen bi ay kan mooy sa bande. Ey bul tiit lin bul tiit li may rab booy xaju sa naw MC xamul gàdday ñoo di boss pourtant nee nañ dama si ndaw ni ko damay góote man damay loo ngaa ko benn moom dafa tardé rab bi ñëw na tey rek mu gaare bu ko sax jëm des personnel man jëla men tey nga fëgg la men jaru sax di tiit jaru sax di wax di Medzo sa père day res. Aduna du añ du reer du ndékki.
Mën na sóoraale.
Boo juddoo fii kenn du la sax jéem a sóoraale. Man ni nga booy di teg samay rhymes muy gën di kawe ni gas maa ngi nii di xeeñal fépp te naanu ma gowe sit down fëkk di rab di gis fi caméra ni gas football laa mën mel ni sax benn aari caméra fii di ko teg di rab di gis fi NBA ni gas maa jàpp sa MC booy di ko NBA di ko teg samay rhymes yi gis fi benn Lacoste ni gas maa ngi nii di dem Paris mais dew ma nday Lagos sit down fëkk impro gis fi iPhone ni gas iri sa gel sama néeg mu may ma iPhone rab ba gis fi D Media TV képp microphone ñoo ngi si D Media TV nekk ñu ma ni nga CNTV di ko teg samay rhymes yi gis fi benn Adidas ni gas maa ngi ne yor sama paaka CMC maa pay das rap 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 dama ko mën dama koy refaat ni gas maa ngi nii di rap di dem fii ba reefaan képp microphone di rap di gis fi joobi sol montre ni gas dama aay moo tax li may def moo tar di ko teg samay rhymes yi mbaj la ngay dégg tar freestyle flow ni gas moo ngi nii dekk ma jaar jaar képp microphone di rap booy diis du ma tar tar ni gas lu mu tar tar ma ni gas booy dañuy xuus jaal képp microphone di rap di gis fi I miss you ni gas sama gel dama ko no moo tax naan ko I miss you freestyle flow di rap di gis fi taxi man képp microphone di rap fi taxi man di ma yegg si di teg samay rhymes yi ni gas dama graw graw mel ni si game ni gas sa MC dama koy raaw raaw comme benn araw képp microphone di rap di maa la raw di ko teg samay rhymes yi ni gas dama graw maa ngi ni di teg samay improvisé nga koy dal ni gas sa MC xam naa du def nii kon du ko dal di ko teg samay rhymes yi kiri moo ngi dal freestyle flow ndox bi moo ngi ball maa ngi koy teg samay rhyme di football di ko teg dama réew ni gas maa ngi nii di dem te jàngu ma réew ni gas teg microphone di rap di gis fi benn chaîne képp microphone di rap fis dinaa la dugal si tenn di ko teg samay rhymes yi gis fi benn portable ni gas damay rap nak ne classe sama cartable. Shit down fuck.
Lu tax mu demee nii nigga? Lu tax mënul woon a demee nee nigga? Innocent inondation yi suñu dëkkuwaay nigga, la moo tax mu war a demee nii? État war a wax ci lii. Xoolal fépp a ngi taa comme ay bëtu néeg nigga, fépp a ngi taa ko ñëpp a ngi taa, buntu kër yi, buntu néeg yi. Lu tax mënatuñu génn nigga? Waaw, lu tax mënatuñu génn? Xoolal inondation yi dañu bëri fii, bu tawee rek fépp taa même ba ci néeg yi. Xoolal sax taw nga gis mais rek paa yi génn di ngàcc ndox bi. Inondation yi dañ ci war a wax. Ana la monsieur le maire? Ana ñu fi faloon démb? Wala boog lépp a war a jeex fii, lépp a war a jeex fii. Dañu war a dund beneen level nii. Waaye soobee Yàlla bés dina baax, ñu ñoo leen di fal, mais Balaa dawal 4x4 na fekk booy inondation yi na fi jeex kat. Wallaahi dañu war a wax si lii, li daf fi war a jeex meen, fi war a jeex meen. Chaque jour politiciens yi ñuy fal, ñoom ñoo ñuy nax. Lu tax mu demee ni, lu tax warul woon demee meneen neen? Ah, te ñoom ñooy ñëw di wax ak ñun avant politique bi, avant élection yi, ñoom ñooy ñëw di wax lu ne, mais bu jàllee rek ñu fàtte ñu. Lu tax ñu moom askan bi ginnaaw? Lu tax ñu moom peuple bi ginnaaw? Te seen buntu kër musta taa, suñu bosay taani suñuy rongoñ, dinañ jooy wax lu ci des.
Suñuy bëtay taani suñuy rongoñ. Chaque jour ñoo ngi bëgg a dee, xamuñu lii mooy lan. Ki la xeexal ba dee, musoo ko fàttaliku, musoo ko defal ñaan. Yaayam ngi toog di jooy. Chaque jour moo la doon xeexal, heure boo gersoo gis ko sa ginnaaw. Nga am li nga bëgg rek bàyyi ko fi ni nga gersul yaaw. Xale bu ndaaw nga teel ko faat. Ay problème Adji Sarr, ñaata boy ñoo si dee. Man du Sonko du Macky, xeexlu ma kenn. Maa ngi faat pour sama yaay mu mën a tedd. Maa ngi bëgg a dee man kenn si yoon bi, gisuma kenn ku ma siy jàppale. Kon du ma jàpp si benn politicien naan ko ngir Yàlla. Non, bu gàlle bi bu tawee damay tiit ci sama bopp. Ñu ngi nelaw, ñii di nekk si ndox bi di jiima génne nu ñu def ba génn pour tëdd nelaw. Ñii ngi bëgg a dee bëccëg gi, ñi duñ jot, ñii ngi fanaanoo di jooy. Heure bu tawee nga gis problème yi ci biir gàlle yi, kenn du tëdd ba yandoor, ñëppay bëgg a dee. Yow yaa ngi tëdd, Macky si fu neex tëdd, faale ñëpp, fàtte ñëpp, ni nga jëm ñu fàttaliku ñu néew gi doole, néew gi doole. Ay rongo ñoom a ngi tuur ci ay daggati mat laa la ñu fanaan. Ñoo ngi tànc loo chaque jour di jooy suñu rongoñ ba ci suñu dënn, te mosoo ñu gertu, te foo déggee pëm pëm ñun ñoo génn. Mosoo ñu diglu, mosoo ñu fàttaliku. Macky, ngir Yàlla gersul askan bi. Dama laa jox message, man politique gu ma te xeexlu ma benn politicien, mais askan bi ñoo sonn te ñoo ngi bëgg a dee.
Ñoo ngi bëgg a dee.
Nation bi dafa war a jeex fii, ay ñaxtu ndox bi dafa war a jeex fii. Inondation bi moo fi war a jeex fii, ay ñaxtu ndox bi moo fi war a jeex fii. Àdduna du añ, du reer, du ndékki, jarul sax sóoraale. Boo demul doo gis ku la yóbbaale. Ñiy jiite gën a dëng lool ñi ñu war a jubbanti. Sëgëm yërmande amul, nan la ñuy muccee si yoon bu bon bi? Jeunesse bu juddoo si ay fen, jamais mu màgg si dëgg. Barikaatu xaalis su dellu bon nekkul seen dooma fay sëgg. À part sigil waa gàlle la laay doyti xaalis fii. Yenn saa yi nga toog doo am looy jot, noo def nga sàcc am fii. Balaa sapeur di ñëw sa kur rek faaw nga dee ba waw fii. Bu seen doom sàccee foo biyee doomu sa dégg mu law fii. Ay jumteel yu ndaw booy di def lañ gën a fësal ndey fii. Doomu baadolo bi, doomu président moo ko gën a baax fii. Ndeysaan, nañ xoolaat bu baax lu ñuy def, waaye xam ne ñoo bokk ndey bokk graaw ci biir réewu Galsen. Li metti na, nañ xoolaat bu baax lu ñuy def, xam ne ñun ñëpp a bokk maam bi ñu bàyyee ko.
Li metti na.
E dundu yàggul, e dundu yàggul, li metti na. Nañ xoolaat bu baax lu ñuy def, xam ne ñun ñëpp a bokk maam bi ñu bàyyee ko.
Li metti na.
E dundu yàggul, dundu yàggul. Hey, chaque jour rek, chaque jour rek nga ñëw te doo mën na law. Ndeysaan, nga gis ay yooyu nekk di matt ay gone. Moustiquaire la fa jeex léegi sax, boo ko bëggee am pharmacie da nga koy jënd, sinon doo ko mus a am. Ñi seen loxo jotul seen gannaaw ñoo gën a sonn fii. Ndeysaan, nga gis gars yi di ngacc di ngacc ay ndox pour mu génn fii. État bi talul kenn ku dul seen bopp. Seen doom a ngi France di jàngee feneen, école yi gën a cher. Ñun ñoo ngi fii di toroxlu, buñ jàngul ndeysaan dañuy toog di ngacc si ndox yi. Yenn saa yi amuñu sax moto pompe. Yéen soo politiqueul kenn fis du la gersu gannaaw. Ndeysaan, ñoom dañoo bon te duñ la mës a gersu gannaaw. Hey.
Beneen kawteef, booy yi ko def ñoo koy defaat ñaawteef. Beneen kawteef, booy yi ko def ñoo koy defaat ñaawteef. Beneen kawteef, booy yi koy def ñoo koy defaat ñaawteef. Ñaawteef yaa ngi gën di bëri, rey bi di gën di bëri. Mënatuma doxi benn heure bi, fu ma tourné ñu jàpp ma, di ma ramas yóbbu ma te defuma dara. Ki defa ngi toog fee ñoo di sëriñ daara, kenn mënatula def lu baax, ndax ki nga gëm ni moo la ci mën a génne moo la gën a nekk nit ku bon. Ñëpp a ngi def musiba, ndax nit ki Yàlla teg ci kaw day sol oyof, da lay romb chaque jour te doo ko xàmmee. Ki nga jël yaakaar ni moo la ciy génne, kooku mooy nit bi gën a yées. Tax na àdduna lépp lëndëm fis, kenn xamatul fi nga jëm, ku nekk ak li nga gëm. Man lépp laay toog di ko jooy, sama xel damay toog di jooytu. Am na ñu réer te bëgg naa Yàlla génn leen si. Am na ñoo xam ni ñoo ngi def chaque jour di tuumaal suñu sëriñ si. Aada moo di saaga ci net bi, ñu koy gën di may doole. Ñi koy may doole ñooy taxawaat naan kii daa réew. Ay magum jëmm ngay toog di ko xaar heure am ba mu jot. Da ngay gis fiis ñu am jot nekk si moom di ko tàcc chaque jour, di ko may abonné ak vie ba pare naan dañ ko war a jëlee fii. Àdduna bi lëndëm lëndëm yi fi nekk, kenn mënu ko wax. Ni nga gëmal sa bopp te dem, bul xalaat ci kenn. Ni nga gëmal sa bopp te dem, bul xalaat ci kenn. Koo yaakaar fii mooy ki lay war. Àndandoo bi tamit daf lay waar. Chaque jour ñu dugal la si ay tooxi doona, lii doy na waar. Ay ñaawteef, beneen kaawteef, ñaawteef, beneen kaawteef, booy yi ko def ñoo koy defaat ñaawteef.
Beneen kawteef ma men luy waaj a génn la, wét leen ko temps yi.
Yes, gars yi, di wax ne xam nga projet yi ak lépp a ngi si biir, yéen a ma gën a xam, di waajal Code Secret puis LTP gars from KM City, di wax ne gars yi ñu wéet rek, incha Allahu rabi, am na ay affaire yu jóob ma nigga yu waaj a teew.
Yes.
Yes, sans plus tarder, di bëggee waa KM City ñëpp.
Waaye gars yi, comme que instant yi nii mën na ni émission bi ñoo ngi ci feemi, di bëggee waat waa KM City, di ziaraat gars yi, di bëggee D-Media TV ñi nga xam ni dañoo déplacé fu sori pour ñun suñ jëmm yu tuuti yi nii ñëw fii ñu dañuy defal émission, ma invité sama gars yi ñu def ko mu nice. Ñi nga xam ni chaque jour maa ngi ñoom, concert bu ñu am ñooy demandoo, lu mu guddi guddi dañuy ñàkk oto sax dox ba yës ki fii, te kenn mosoo ci woo keneen ki moroom ji naan ko non mënumaa ñëw. Mooy loolu noonu, affaire bi programme yi xam nga nu mu fa demee, daf ñu bett, gars yi génn ñëw teewal ko. Te affaire bi macha Allah, yàlla na télé bi wala site bi yàlla dem ba doon ay télé télé, gars yëpp gis ci seen bopp, muy artiste yu ndaw yi. Te beneen artiste bu ndaw tamit bu bëgg bokk, après dinañ def numéro bi ci suuf, gars yi mën la jël ñu def émission yi nice, gars yi xam la. Te affaire bi muy affaire booyu ndaw yi, ñun rappeurs yi ndaw yi ñun ñoo ko moom, te ëllëg ñooy dooni rappeurs yi mag yi. Am na nag ñoo xam ne dañuy yor seen émission, gars yi di leen fayeeku pour teg seen i affaire wala di leen pour invité. Loolu du hip hop, hip hop job la. Bu leen génne booy yi nga xam ne joobu ñu defuñu dara ngir bëgg ko teg ci kanamu gars yi. Loolu la gars yi léegi di ziaraat sama waa village fi nga xam fa laa bàyyee ko, muy Kel, sama gars yi di leen bëggewaat, di ko répété waat, di bëgge sama waa village muy Kel, ñoom laa am di leen bëggee. Yes man.
Yeah, maa ngi big up ñëpp, maa ngi big up. Xam naa luñ des ci temps bëreetul quoi, luñ des ci temps tuuti la, mais maa ngi sant ñu ci jàpp, sant ñu jàpp ba mu egsi fii. Di leen wax tamit site bi gis ngeen ko, ah, D-Média. Waaw, dem leen ngeen abonné, partagé, affaire yi jëm kanam. Yéen ma gën a xam ndax ñun lii lañ am. Dañoo déplacé wu, bàyyi seen yitte, bàyyi seen yëpp, ñëw ba fii ngir seet suñu xool suñu talent. Kon ñoo ngi koy sante Yàlla bu baax a baax, di leen sant ñoom tamit, ah.
TV2.
Ñu ngi leen di bégee, ñu ngi leen di bégee. Waaw.
D-Média TV2.
TV2, D-Média. Est-ce que yéen ngi dégg? Waaw, ñooy sant bu baax, di sant képp ku si jàpp, ah, kuy jàppale Latin Pop Music, kuy jàppale rap Kër Massar, rap Galsen. Maa leen di big up yéen ñëpp, di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.
Acca, mu ngi nice.
Lien bi quoi, après di ngeen ko gis suñu seen YouTube, après ngeen partagé ko, statut ko, yéen a gën a xam ne ngeen ko gis si statut bi D-Média TV 2. Yéen ñëpp ngeen kii ko, ngeen abonné, lépp yéen a ma gën a xam. Mooy loolu, affaire yi yaatu quoi, affaire yi yaatu, yéen ko gis suñu seen YouTube d'ailleurs, yéen ñu gën a xam gars yi bigee.
Yeah, di waxaat tamit KM City ak àdduna, xam nga yéen a si mën a jàpp affaire yi moom, duñ dem si kenn naan na noonu nii ak nii la, yéen a ma gën a xam nu mu demee. Wala demee si Europe dinañ gis gars yi seen jeunes yu ndaw yi, gars yi dañuy def ay affaires yu nice, mais xoolal tak tak gars yi partagé ko, def ay du jël ay 2000 vues dem kaw si benn jour, ak abonné, partagé, commentaire, gars yi mën a xam ndax ñoo ngi job. Mais si Sénégal gars yi da ngay job, surtout artistes yi, gars yi di xool te duñ la bàyyi xel. Di wax ne gars yi suñu page YouTube Code Secret, Code Secret la, incha Allah dinañ envoyé affaire ci suuf te di ngeen ko gis ci suuf. Ñu partagé vidéo fa lay nekk ak D-Média TV 2, di ngeen fa gis foofu noonu vidéo bi. Ku si bëgg rek, incha Allah na ma bàyyi foofu si suuf gars yi.
Ay yes, waaw, comme gars yi ni ñu ko waxee, D-Média TV fa la affaire yi di daw, na gars yëpp dem abonné, commentaire, partagé. Loolu lañ ci am si hip hop. Kenn ku ñu bëgg a jàppale si loolu nga ñu mën a jàppale. Képp koo xam ni bëgg na jàppale Jab Dino, bëgg na jàppale Code Secret, bëgg na jàppale Golden, na dem abonné ci compte am pour jàllale suñu affaire.
Day seere boobu. Aha.
Sama compte YouTube boo ci bëggee dem abonné, da ngay dem tur bi gars yi Jab Dino wala King Woyu, boo si tapé rek da ngay gis affaire yëpp. Waaw, comme gars yi niñ ko waxee, affaire yi mun nañ ko dem wet ko D-Média TV, fa lay dawee, fa la lépp di amee. Muy site boo xam ne dafa ñëw pour jàppale artistes yu ndaw yi. Gars yi nañ fa daw abonné, partagé, commentaire, ndax loolu la ñu mën a jàppalante. Képp koo xam ne tamit bëgg nga jàppale Jab Dino, abonné ci seenam, mun nga tàppee King Woyu wala nga def Jab Dino. Boo defee rek di nga gis compte bi, nga abonné, partagé, parce que loolu mooy ndimbalu ñun rappeurs yi ndaw yi. Ñun loolu la ñu soxla instant yi nii, ku ñu may doole si abonné yi nga ñu mën a may ak partager affaire yi, commentaire, mooy loolu pour ñu mën a dem kanam. What's up gars yi, di leen wax.
Ay rappeurs yu mag lañ, ah. Ay rappeurs yu ndaw la saa bu ñu demee noonu gain chaque instant mu ne rappeurs yu ndaw, maa ngi nii rappeur yu mag laa.
Waaw, si rapport yu mag ngeen, parce que li ngeen fi teg nice na. Voilà, ñëpp bëgg nañ loolu, rapport bu mag moo ko mën. Waaw, kon gars yi, tey ñu ñëwoon fii ci Kër Massar, ci côté pharmacie Lego, derrière pharmacie Lego la ñu wax. Ñu ñëwoon seet si ki nga xam ne mooy Code Secret, Jab Dino ak Golden. Tey vraiment def ngeen fi lu nice, gis nañ li ngeen wane. Ay jeunes yi am talent ngeen boog, rappeurs yi am talent ngeen. Ku leen jàppale, xam naa ne teg leen loxo tuuti da ngeen di dem. Waaw, yéen a ngi góorgóorlu di mini taxi yu neex.
Parce que rapport mooy lan? Tey jii ni ñu teg, nga teg benn instrumental fi nga toog, nga woy ko mu jaar yoon. Loolu dañuy xam ne carrément ñu ko mën yombul. Ku ko def ku nekk am nga talent. Voilà, vraiment, macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla projet yi ngeen lancé mu sotti, que li ngeen bëgg ci musique bi ngeen am ko. Fi ñuy dégg Ngaaka, dégg fa Dip, dégg fa Aara, ah, ñu dégg leen fa quoi. Waaw, vraiment loolu la leen di ñaanal, parce que gis nañ message bi. Incha Allah Sénégal yëpp dinañ ko gis. Problème mu Kër Massar lancé ngeen ko, bëgg nañu, macha Allah. D-Media TV day ñëwoon di leen seet si, ñu ngi leen di jaajëfal. Jabdino acca, prochaine fois dinañ leen seet si waat ci beneen émission, moo xam Golden la ñuy ñëw gàllem wala benn concert la ñu fiy ñëw.
Teew, incha Allah di ngeen teew, ñu defaat ay affaires yu gën a nice. Parce que lii yamul si benn quoi, te daf ñoo bett sax émission bii nii, xam nga. Mais amaana tamit am na nuñ ko mën a gérer nii, mooy loolu. Artiste moom fu ñu ko woo da nga war a mën a ñëw, daw génn. Daw génn, même bu fekkee amoon sa avantage, nekkul sa avantage, dawal génn def gars yi nga marqué sa empreinte. Noonu la demee.
Ñu ragaluñ loolu sax, ragaluñ loolu.
Acca, ñu ngi leen di jaajëfal.